Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Calo xarala wi seen mbokk Awa Thiaw, Adja Awa Thiaw, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir bi leen defal ajuma jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñoo ngi ci suratu Najm, ñoo ngi ci aaya 32 fi borom bi wax ne bu ngeen bàyyee bàkkaar yu mag yi, ma baal leen bàkkaar yu ndaw yi. Ñu toll nag di jàng bàkkaar yu mag yi ndax ñu xàmmee leen, bàyyi leen, sunu borom baal ñu bàkkaar yu ndaw yi. Waaye ni ñu koy baaxu ji defee mooy jàngal aayaat, dooru ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Walillahi ma fi samawati wa ma fi l ard liyajziya alladina asaa'u bima amilu wa yajziya alladina axsanu bilxusna alladina yajtanibuuna kabaa'ira al ithmi walfawaxisha illa allamam inna rabbaka waasi'ul maghfira huwa a'lamu bikum is ansha'akum min al ardi wa is antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Sadaqallahul azim wa ballaga rasuluhul karim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi lqabri mu'nisa wa fi lqiyamati shafia wa ala sirati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna sitran wa hijaba wa ila alxayrati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot, yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, yàlla na yàlla sàmm jàngalekat alxuraan yi, jàngkati alxuraan yi, yaayi daara yi, yaayi daara yi, sëriñi daara yi, dongoy daara yi. Noo ngi ci suratu Najm aaya 32, toll ci allazina yajtanibuuna kabair al ithm. Ñu doon lim kabair yooyu ba sun bind bi nu weesu, noo ngi tegoon sun baaram ci kabirab 54, te mooy lor jaami yàlla yi, lor jaami yàlla yi. Borom bi bëgg yonent moom du bokk ci ñi lor jaamam yi, mu wàcce laaye na ko ñi nga xam ne ñooy lor jaam yu góor yu jigéen yi te loru ñu leen, nee na yenu nañ bàkkaar bu rëy ak tuuma ju rëy. Mu ne ko yow nag na nga suufeel sa mbagg ba ñi la wër ñépp ñeme la. Ne ko na nga mën a muñ ba mën a nekk ak ñoom, ndax ñoom bu ñëwee ci yow maa leen fa indi, bu ñu xëyee ñëw, bu ngoonee ñëw, waaye maa leen indi. Mu ne ko ñooñu nag bul ci dàq kenn, bul ci dàq kenn, ndax ñi lay wax nga dàq leen, boo leen dàqee ñooy njëkk a dem. Mu ngoog, loolu mooy sunu bind bi weesu. Sunu bindub tey incha allah mooy kabira bi ci tege, mooy 55. Mbokk yi, bàkkaar bii ci bàkkaar yu mag yi la bokk, mooy bàkkaaru tubéy ju gudd, bàkkaaru yére yu gudd, bàkkaaru mbub mu gudd, bàkkaaru salopette wala pantalon bu gudd. Waaye dañ koo tënk nag ci koo xam ne kii fugguli ko moo tax mu koy def, wala yéemu ci boppam, wala tiitaru, wala rëy. Waaw, lu jara bàyyi xel la ndeysaan.
Isbal la tudd. Léeg-léeg nit sol tubay, tubay ji mu sol tubay dong taxul. Waaw, Sëriñ Moodu Xabbaan Mbàkke moo doon wax loolu, tubay day yàq ca ndimoog yàq ca xaalis ëpp nay def. Sëriñ Moodu Xabbaan moo ko daan wax ca dénde yi, rahmatullahi alayhi wa radiyallahu. Kon tubay yu gudd yooyu, yére yu gudd yooyu, mbub mu gudd moomu, waaw, caay yu gudd yooyu, taazuzan wa ajaban wa faqran wa xuyala, ñeent yooyu bu ko lalee rek baaxut. Moo tax itam ki nga xam ne day gàttal tubayam moom it bu tiitaru tax, maanaam kii guddal tubayam ngir tiitaru ak kii gàttal tubayam ngir tiitaru, ñoom ñaar ñëpp kenn baaxut ci lu muy def. Bu xuyalaa tax, bu faxr tax, bu al uj bu tax. Waaw, loolooy sunu bindu tey. Tabaaraka wa taala daa wax ci alxuraan doon aay woo tiitaru cib dox, tiitaru cib dox. Ndax léeg-léeg nit ak colam soppi doxinam. Waaw, léeg-léeg nit ak colam soppi doxinam. Sol yére yu yees bokk ci xeeti yére yi tey yi, nit ñi di yéemu ci yére yi ba far nga daal di walbatiku ne sogg aju ci kaw. Loolu mën naa indi puukarewu te fekk mënoon naa ñàkk, te fekk mënoon naa ñàkk. Moo tax borom bi di ko tere ci làmmiñu Luqmaan ak doom ja. Waaw, ci làmmiñu Luqmaan ak doom ja. Luqmaan daa am doom ju góor, di ko jàngal àdduna, di ko yedd, daa di koy wax wala tamshi fil ardi maraha, bul dox ci kaw àdduna di tiitaru wala di jaay maana wala di yëkkati mbagg, bu ko def. Loolu la wax doom ja. Ma ne yére léeg-léeg mu soppi doxinu nit, léeg-léeg nit dàll wi muy sol tax mu soppi doxinam, léeg-léeg tubéy ji muy sol tax mu soppi doxinam, léeg-léeg léeg-léeg léeg-léeg. Luqmaan ne doom ja wala tamshi fil ardi maraha inna allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Ku boole ñaari jikko yàlla bëggu la. Waaw, jikkoy tiitaru ak jikkoy yëg sa bopp, puukare wu jooju. Léegi nag bu fekkee nit ki tubayam ji looloo tax, mbubbam mi looloo tax, pantalon ji looloo tax, ma ngay def bàkkaar bu rëy minal kabaayir. Waaw, ma ngay def bàkkaar bu rëy minal kabaayir. Waaw, yàlla nañu ci yàlla musal di puukare woo ak a tiitaroo looy sol. Ginnaaw laay jooju nga xam ne moom la Luqmaan wax doom ji, dafa dikk ci hadiis sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo doon jàngal xeet bi. Lu mu gis du noonu mu corrigé ko, lu mu corrigé wut lu baax la. Waaw, boo tax alxuraan yéeme lool, wax ñu ne wa ma aataakum rasulu fa xusuuh wa ma nahaakum anhu. Lu mu leen jox jël leen, lum leen tere bàyyi leen. Moo tax penc mi niñ ciy tuddee bidaa ak song yi ñu koy song jar naa teey lool. Waaw, jar naa teey lool, ndax téere yi li ci ñëw dafa bari wut. Maam Cheikh Al Hadj Malick mu ne teey leen yéen doomi soxna yi, teey leen yéen jàngalekat yi, teey leen yéen ustaas yi, Waaw, teey leen. Ñu ne ha, mu ne téere yi li ci ñëw bariwut de. Allahu akbar, téere yi li ci ñëw bariwut de. Soo masaana dem Louga fekk kàggu Baay Alaaji Mujib Jóob, allahu akbar, nga xam ne téere yi Baay Alaaji Mujib Jóob kenn mësu ko gis rek. Te kat boo waxee mu ne téere yi lépp ñëwut. Am benn boroom xaalis bu ma sa jël 10 million jox ko ab ustaas ne ko demal nga jëndi ay téere. 10 million la ko jox ne ko demal nga jëndi ay téere. Kooka dem bitim réew jëndi ay téere def ko ci conteneur indi, mu tabaxal ko jàkka bu am bibliothèque, mu teg ca téere ya rangé ko ca. 10 million la jënd ci ay téere te taxul mu jënd téere yëpp. Téere yëpp ñëwuñu de. Mu ne kon teey leen, téere yi li ci ñëw bariwut. Waaye mu ne li ci ñëw liñ ci jàng bariwut. Bari na ko xam ne kii yor na kàggoom, kàggu ku mel ni kàggu Baay Mujib Jóob ga, wala gu mel ni kàggu Sëñ Maodo Touré ga, wala gu mel ni kàggu Cheikh Islam Hadj Ibrahima Niass ga. Waaw, nga xam ne nga dugg ci néeg bi rek tabarkàlla, wala kàggu professeur Iba Der Thiam. Yàlla na Yàlla yërëm leen. Waaw. Ah, mu ne li ci ñëw bariwut, li ci ñëw li ngeen ci jàng bariwut. Wax na dëgg it. Am na ko xam ne kii kàggoom bi ab téere te boo xam ne ba mu ca gëjëg léegi mat na 5 at, 5 at yoo xam ne ubbiwul téere bi. Ndax léeg-léeg nit wax ci am masala, ca masala ma am ku gis lu wuuteeg lim wax ci masala mi. Moo tax ñuy jàngale ay masala xattit baaxut. Waaw, ndax li nga gis keneen gis na leneen, te comme mbirum xam-xam la, tey ci rek, tey ci moo gën génne ko ci diine ji. Waaw, tey ci rek. Waaw, moom Cheikh El Hadj Malick yëmu ci, mu ne liñ ci jàng li muy tuuti tuuti, liñ ci dégg ko gën a tuuti. Waaw, ndax nit léeg-léeg mu tiimi téere te déggul téere. Waaw, dégg li nga jàng ak a baax, jàng wu tuuti te nga dégg ko moo gën jàng wu rëy rëy te déggoo ko. Waaw, lu am solo la. Moo tax mu ne kon alayhi salaatu salaam, wa ma aataakum rasulu faxuzuhu la ko Yàlla wax, wa ma lañu Yàlla wax, wa ma nahakum anhu fantahu. Moo di kon ndax defu dara rek day tekki ne loola xaraam na, ndax defu dara rek day tekki ne loola bidaa la, wala lu mu tere lay doon, wala wala wala. Gaañaa ngi ca di gëstoo ko waxtaan ñoom ñëpp, tabarakallahu, Yàlla na Yàlla sàmm na. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ci wàllu tuba yu guddi yi, tuba yu guddi yi ci tiitaru tax maa asfala min al kaabayni min al izar fa huwa fi naar. Nee na tubay ji bu weesoo dojor ba, bu weesoo dojor ba, waaw, tubay ji weesoo dojor ba, fa huwa fi naar. Ña wax ne fa huwa boroom tubay ja fi naar, képp ku so gis nga sol mbub mu tubay ji gudd rek ñu génn la ci diini ji. Ña wax ne fa huwa la tàmbalee ca dojar ba jëm suuf nañ ko dagg teg ca taal ba, ñooñu ñooy gën a xaw a sedd tuuti am masala. Waaw, fa huwa jooju ci ko muy dellu, ndax ci borom tubay ji lay dellu, ndax ci tubay ci boppam lay dellu. Maa asfala min al kaabayni min al izar fa huwa fi naar. Ndax fa huwa ji ci tubay ji lay dellu wala ci borom tubay ji? Ah waaw, en tout cas buñ ko dellu, ñi koy delloo ci borom tubay ji, képp kuñ gis nga sol tubay ji gudd rek daanaka génn la ci diini ji.
Waaye ñi koy firee tubéy ji, ku sol loolu daañu teey ci. Léeg-léeg nit ñu may ko tubéy, mu sangu sol ko di dem cim xew te munu ko fee wàññi te amul lum sol, moom rek lay sol. Waaw, moom rek lay sol. Ko defee teey ci rek, teey ci rek. Waaye moom daal mu ngi noonu rek, affaire bi war te méttee noonu. Maa ngi ci suratu Najm, maa ngi ci aya 32, maa ngi ci kabira bu tudd isbaalul izaar wa thawb wa libaas wa sarawil, te tiitaroo tax taazuzan wa ajaban wa faqran wa xuyala. Alayhi salaatu wasalaam waxaat ci beneen hadis, daf ne laa yanzuru llahu ila man jarra izaarahu batara. Waaw, ko sol sa tubéy muy direeku te tiitaru tax, Yàlla jéppi na la ba du la xool. Laa yanzuru llahu ila man jarra izaarahu batara. Waaw, nee na ku diri sa tubéy te tiitaru tax, Yàlla dana la jéppi ba du la xool boo léegee. Waaw, loolu ëpp naa def kon, ndax yére moom la ko taxoon a jóg mooy riisan libaasu taqwa ak libaas yu waari sawaatikum. Yére loolu ko taxoon a jóg, muuri awra, waajaay ak ku ragal Yàlla, mu yére jikko. Kon Yàlla du xool kuy diri ay tubayam te tiitaru tax. Waaw, moo tax kere ba wax ji wàccee am ca saaba yi ko ñu wax Abubakar Siddiq, te yonent bi du tere mukk te bàyyiwut, du digle te defut, mu jàpp fa geño ga nekk, xëcc tubéy ji wokk ko, téye ko ca nag, sonn nag lool. Ba alayhi salaatu salaam gis ko, laaj ko, waaw, yab na Abi Xuwaafa, lu xew? Mu ne ko xanaa waxtaanu démb wi aaye diri tubéy. Yonent bi ne ko yow bokkoo ci, ndeysaan, yow bokkoo ci, mooy yow sa tubéy diriwoo ko ndax tiitaru, sa tubéy diriwoo ko ndax puukarewu, sa tubéy diriwoo ko ndax ug rëy. Waaw, lu ci mën di xew nag, Yàlla nu Yàlla dimbale ba ñu génn ci guddal di tiitaru, Yàlla buñ ko def. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam fi hadisin axar, thalathatun laa yukallimuhum allahu yawma alqiyaama wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim wa lahum adabun alim. Bu ko saaba ma saana dégg lu waay jàpp bàyyi ko. Ñett ngi nii ñoo xam ne bu yawmal xiyaamee Yàlla def leen di jéppi ba du wax ak ñoom. Waaw, loolu bu ko saaba ma seen dégg ku ne wuti sa bindukaay, fas ko yéenee note, fas ko yéenee jàng, fas ko yéenee jëfe, fas ko yéenee moytu. Ñett ngi nii ñoo xam ne yawmal xiyaam Yàlla daf leen di jéppi ba du leen xool, ba du wax ak ñoom, jéppi leen ba du leen xool, jéppi leen ba du leen miimal dara, wala yuzakkihim wala mu adabun alim, te dañ am duma yu métti. Moo yooyu ñoo ñett ñan lañ? Looloo jara laaj, loolu moo jara laaj, loolooy question bi. Mooy ñett ñooñu nga xam ne yowmal xiyaam Yàlla daf leen di jépp ba du wax ak ñoom, jéppi leen ba du leen xool, jéppi leen ba du leen miimal, am nañu mbugal ma metti. Ñett ñooñu ñan lañ? Al musbilu, boroom yére yu gudd yi te tiitaru tax, boroom yére yu gudd yi. Ah waaw, garam bu buy buubu rek, wala jàllabi buy buubu rek, wala manto buy buubu rek. Léeg-léeg nga séen ci réewi arab yi ku ci sol boo xam ne daanaka duñ koy téel ci ginnaaw. Waaw, moo tax su ma séenee ñu maye jigéen, ñu wutal ko robu mariage, robb bi diggante robb bi ak jongoma ji Toll ni diggante jam ñaajoog cil ma xambaakol muy di réew ko mu topp man, ah lii ëpp na di, lii ngay bëgg ëpp di. Waaw. Waaye daal la ci jig jigéen nag jigu ci góor. Al musbil daal mooy borom yére yu gudd yi, loxo yaa gudd ba mu ëpp, tànk yaa gudd ba mu ëpp, caay yaa gudd ba mu ëpp, xaftaan baa gudd ba mu ëpp, te tiitaru tax. Kooku yàlla da koy jéppi ba du ko xool, du wax ak moom, du ko miimal. Ku ñaareel ki mooy almannaan. Almannaan mooy koy bàkkooy jëfam. Almannaan mooy koy bàkkoo ay jëfam. Bàkkoo ay jëf, léeg-léeg nit jëf dara ba noppi bàkku mu yàqu. Ndax laa tubtilu sadaqaatikum bil manni, alxuraan la. Waaw, alxuraan la. Léeg-léeg nga dégg ci penc mi jigéen ju am jëkkëram di ko xottil, di ko jëndali jasneer, di ko jëndali dàll, di ko jëndal sax léeg-léeg xarum tabaski. Waaye bu ñaareelee, bu jëkkër ji takkeeb ñaareel, bis boobu la jëfam yépp yàqu, ndax dana ko bàkkoo ne ko tey de mën nga ko, ginnaaw goree di nga. Waaw, 2020 de maa la tax a tabaski ba 2023 nga may fayee lii. Déet, loola bu fekkee danga koo defoon ngir yàlla, bu ko tudd fi, bàkkoo say jëf da ko yàqu, da ko yàq, da ko yàq. Ah, laa tubtilu sadaqaatikum bil man. Kon al mannaan mooy bàkku. Moo tax fii ci réew mi am na ci dëkki sunu maam Sëriñ Tuubaa yi daarul mannaan. Al mannaan laa tamunnu alay islaamakum bal law yamunnu ala man yasha. Moo tax daarul mannaan lan doon wax, waaye nag classe nogoy gi daaru marnaan la ñuy wax, daaru marnaan, te daarul mannaan la. Waaw, Sëriñ Basiir doon na corriger journaliste yi ca daarul mu'ti, naan leen daarul mu'ti la ñuy wax, waaye daaru musti kenn du ko wax. Waaye ak ba ñuy wax daaru musti, waaw, daaru musti mu néew. Kon al musbilu yàlla du ko xool, al mannaanu yàlla du ko xool. Ki leen ñetteel, al munfiqu silatahu bil xilfil kaazib, mooy jaaykat bu mën a fen, jaaykat bu mën a giñ te mën a giñ ay fen. Waaw, benn commerçant boo xam ne, wala benn jaaykatu bitig mbagg boo xam ne marchandise mi ciy fen ak i wàcc ak i giñ rek ci la koy placé. Loo jaay portable bi mu ne ah 70 000, nga ne mu daal ne la wallahi def naa ci lu ko ëpp. Bu fekkee day wax dëgg baaxut, waxuma laa bu waxut dëgg. Bu fekkee wax na dëgg baaxut, waxuma laa su waxut dëgg. Kon kii placé marchandise am ci giñi fen, yàlla dana ko jéppi. Kii bàkkoo ay jëfam, yàlla dana ko jéppi. Kii diri ay yéreem te tiitaru tax, yàlla dana ko jéppi. Maa ngi ci suratu Najm, maa ngi ci aya 32, maa ngi ci allazina yajtanibuna kabaa'ira ismi, ñi nga xam ne buñ moytoo bàkkaar yu mag yi suñu borom baal leen bàkkaar yu ndaw yi. Maa ngi ci di lim bàkkaar yu mag yi. Bàkkaar bii mooy 55eelu bàkkaar, mooy guddal sa yére te tiitaru tax. Dikk na ci hadis, beneen hadis, alayhi salaatu salaam wax ne baynama rajulun yamshi fi xulla tujibuhu nafsu marra wala tujibuhu nafsuhu yaxtaalu fi mashihi is xasafa bihi l ardu fa huwa yatajaljalu fiha ila yawm alqiyamati. Allahu akbar. Nee na dafa am jenn waay dafa sol ay yére, yére yi nag yéem ko ndax seer na, yére yi seer na, rafet na, raar na.
Yére yi nag yéem ko, muy dox ci kanam nit ñi nag di tiitaroo yére yam sol. Sunu borom ne suuf wannal ma waaj, suuf ne ko dëndiix. Yonent bi ne àggagul ba léegi, ma nga ci biir suuf rek di wëlëx wëlëx. Waaw, ma nga ci biir suuf yete jal-jal di wëndeeluy dem ak ñëw ba yomal xiyaam nag ñu door a seet ay pexeem. Allahu akbar. Waaw, yàlla bëggul kuy tiitaru, te itam bëggul kuy wane sa bopp ci yére yi ngay am. Déedéet, yére yi bu ko sant mu déterminé la. Amoon na kilifa gu dëkkoon Louga kuñ daan wax Alaaji Djily Mbaye. Ñi dëkkoo nag moom te xam ko xam nañ colom. Daana ñëw ci kër ba dem duñ xam ne mooma. Waaw, man mii kenn laaj, ndax fekk na ma ci kër di ma laaj ab sëriñ, xaw ma ko, ma génn ba ci biti joxoñ kooko, daa dellu sama néeg toog, xaw ma ko. Waaw, waaye yére yu simple yam daan sol tax na dana ñëw ci mbooloo ñu ko xam dëgg, ñu naan moo nekk ne wala moo toog ne, mu toog fi jataay bi yem. Waaw, waaye du jëggat, du jëggat. Loolu de am na solo lool ci penc mi, sol yére yu simple. Waaw, donte nit ñi nag mu nga noonu. Sunu classe gi nga xam ne dañu nekk ay jàngalekat boo jëlee sunu kaa nun, dañ lay sant fenn conférence, foofa yëre yim laaj yow mën ko koo xam, mais ñi ko organiser wala ñu woola ci ñoom mën nañ ko ñàkk xam, parce que di conférence ñu lay seetaan maanaam ñëw ci conférence sol yëre yoo xam ne nit ñi dañuy seetaan sa yëre yi, duñ la dégg, sa message du jàll, sa message du jàll. Waaw, bu ma doon am benn conférence tey fële ca marché Tilène ci ñoom Pape Thiam, may dem sol ab kap, mbaxane boobu xale yi sol te mu am li ci kanam gi ñu tuddee ko ab kap, may dem sol ko. Pape Thiam ak Sëñ Saam Ñas ak gaa yi fa nekk bu ñëw ci conférence bi man la ñuy seetaan, man la ñuy seetaan. Su ma ñëwoon it col goo xam ne du sunu col ñun, du sunu colug aada, man la ñuy seetaan. Sëriñ Cheikh jàngalkat moo daan wax ne kon nettali waxu jàmbur jëlul kaalawu. Waaw, nettali waxu jàmbur jëlul kaalawu. Te kuy rëbb ti niroo ak rab ya, rab ya daw la. Kuy rëbb ti niroo ak rab ya, rab ya daw la. Waaw, tabarkalla, lu am solo la. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam fi hadisin axar ci bunt bi, man jarra thawbahu xuyalaa lam yanzurillaahu ilayhi yawmal xiyaama. Ku diri ay yéreem ngir tiitaru, ku diri ay yéreem, ku guddal ay yéreem ngir tiitaru, bu yawmal xiyaamee yàlla du ko xool. Ku diri ay yéreem ngir tiitaru, bu yawmal xiyaamee yàlla du ko xool. Yàlla nañu mucc nag ci loolu, ngeen mucc ci diri ay yéreem ndax tiitaru, yàlla du ko xool yawmal xiyaamati. Waxaat na ci beneen mu ne al isbaalu fil izaar wal amaama man jarra shay'an minha xuyala lam yanzurillaahu ilayhi yawmal xiyaama. Nee na ki guddali yéreem, moo xam tubéy la, moo xamu kaala, ki guddal ay yéreem, moo xam yére ya tubéy la, moo xam yére ya kaala la, waaye daal mu ngi koy diri xuyalaa ngir tiitaru. Nee na yowmal xiyaam yàlla du ko xool. Yowmal xiyaam nee na yàlla du ko xool. Mbokk yi, yàlla na nu yàlla xool nun xool leen yéen. Yàlla na nu yàlla xool nun xool leen yéen.
Waaw, alayhi salaatu salaam lu ne jàngal na ko xeet wi, bëgg bu ëllëgee nu mucc, ku dugg bàmmeel noppalu, boo dekkee mucc. Waaw, mu nga mu wax ne tuba yu jullit ca yeel bala wala ca digg yeel bala war a yem. Tuba yu jullit ca digg yeel bala war a yem. Wala xaraja alayhi fi ma baynahu wa bayna al kaabayni. Mu ne la nekk ca diggante, ca digg yeel ba jëm ca dojar ba, fu mu fa tollu baax na. Mbokk yi, ñu déglu addis bi. Tuba yu jullit ila nisfi saaqayhi, day dem ba ca xaaju yeel ba, li tàmbalee ci óom bi ba ca dojar ba, boo ko nattoon jël def ko ci digg ba, nee na foofu la war a yem. Wala xaraj, wàññiwul dara nag, alayhi fii ma baynahu wa bayna kaabayni, la fa tàmbalee ba ca dojar ba, fu mu fa yem baax na. Waaye nag maa asfala minal kaabayni nag fa huwa fi naar, la tàmbalee ca dojar ba nag jëm suuf, loolaa ci bokkut, loola ca sawara la. Ma waxaat ko benn, ñu ne borom tubéy ji fi naar, wala ñu ne tubéy ji fi naar. Waaw, pirim gaañi la, pirim gaañi la. Lu am solo nag la, waaw, lu am solo la. Kon moo tax su boobaa la tàmbalee ca digg yel ba jëm ca ñaari dojar ya, fu mu fa yem baax na. Kuy natt lu yére bu la neexee mu bañ a àgg ca suuf dojar ba, waaye mu àgg bay jub dojar bi, loolu tam baax na, loolu baax na. Waaye daal lum ci mën di doon, bu tiitaru tax, bu puukare wu tax. Mbokk yi, loolu nga xam ne mooy guddali yére, tubéy ca la bokk, waaw, xaftaan ca la bokk, waaw, ca la manto bokk, waaw, ca la manto bokk, ca la caaye bokk, ca la pantalon, veste ak cravate ak yépp, wa xayriha min al libaas, lépp lu yére ca la bokk. Waaw, yal na nu Yàlla musal, musal leen, ndax ñu mën a moytu ab tereem moom alayhi salaatu wasalaam, ndax bàyyi li muy tere moonu jig, def li muy digle it moonu jig. Jële nañ ci Abu Hurayrata radiallahu anhu, Abdurahman ibnu Saxr Dawsi, mu ne jenn waay, baynama rajulun yusalli musbilan izara, ne na jenn waay daa ñëw di julli seeg tubay ju gudd joo xam ne weesu na dojor ya, tubay ju gudd ba weesu dojor ya. Mu daal di jàpp di ñëw ci yonte, mu ne ko isab fatawadda, demal jàppaati. Waa ji jàpp na ba noppi ñëw bëgg a julli ak tubayam ju gudd, yonte bi ne ko demal jàppaati. Abu Hurayra nee na su mu dem jàppi delsi ak si bëgg a julli, yonte bi isab fatawadda, demal jàppi. Ah, mu daal di jaaxle. Bi muy jàpp ni ñuy jàppe def na ko, raxasu, galax ndiku, sarax ndiku na, fiiru, sëlmu na, ragg nay loxoom ba ca conc ya, masaana boppam, masaana ay noppam, raggi tànkam. Xanaa nii la ñu jàppe? Xanaa nii la ñu jàppe? Mu ñëw, yonente ne ko demal jàppi. Mu dem defaat ko delsi, mu ne ko demal jàppi. Mu ne ko yaa Rasulullah, maalaka amartahu an yatawadda. Waaw, jenn waaye ne yonent bi, waaw, kii moom lu tax nga naan ko jàppil, jàppil, jàppil rek, te moom nii muy jàppee nun noonu la ñuy jàppe? Waaw, laaj bi jar naa laaj. Kii nga naan demal jàppi, ñun ni ñuy jàppee noonu la jàppe. Lu wuute la njàppam leeg sunu njàppali ba tax nga naan ko demal jàppi? Yonent bi ne cell rek. Ah, Laaj ba ne cell. Waaw, yonent bi ne cell, ñëpp ne cell. Ndax bu ne cell ci jataay kenn ñi muta tontu. Waaw, laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuli. Yonent bi daal di nag dooru jël nag laaj, tontu laaj ba ne ko innahu kaana yusalli wa huwa musbilun izaara wala yaqbalu lahu salaata rajulin musbilan izaara. Mu ne ko moom day julli te tubayam ji dafa gudd, yéreem yi daa gudd. Waaw, yéreem yi day buubu, te yàlla du nangu jullit waajoo xam ne ay yéreem day buubu. Waaw, kon kat bu yeboonu rek tabarkàlla. Waaw, lu amaam solo la. Lii yonent bi def nag nun sunum penc duñ ko nangu, ndax alayhi salaatu salaam daf daan corriger penc mi. Diw lu tax nga def nangam, bul defati nangam. Nun nag ku ci ab sëriñ ne woon tekkil sa lam bi mbaa tekkil sa takk bi wala summil sa tubéy ji, àdduna tukki. Waaw, moo tax sëriñ si defar nu jafe nu. Waaw, sëriñ si defar nu jafe nu. Ku ci sëriñ corrigé woon tey ñépp dégg leen. Waaw, ñëw ci sëriñ bi sol yére mu ne la boo demee na dañ. Waaw, ah xanaa ndongo lee ca Thiès de, Alaaji Pap Ba tey boobu nekk ci marché central bu Thiès, defe na lu lañ koy waxee. Waaw, moom di daa mës a dégg sama waxtaan ci waxtaanu fajar yi, may nettali vax yeeg Lagos yeeg góor ñi. Góor ñeeg soli vax, góor ñeeg soli Lagos, waaw, góor ñeeg soli jupir. Ah moom daal keroog defe naa war naa mat ay 2017 2018, keroog la ko bàyyee sol yam ci amoon ak néew, mu sàkkal leen pexe. Waaw, mu sàkkal leen pexe. Waaw, loolu la yonent bi daan def ci nit ñi, bàyyil nangam nga bàyyi ko. Moom colonel Sadikh Ñaa am na lu mu daan takk. Waaw, xam naa mu ngi ci bind yi ci kanam, moom it mu ngi noonu daal. Waxtaanu diine loolu lay jariñ, ndax ki koy wax foofu nga toog mën na laa bañ a gis, waaye seetaane mooy wax ne bu ñu kenn rey, ku nekkul ci bu guddi bi yaa ngi ci bu gàtt bi. Tàmbali laa indil sikkus kay wax. Bu ko defee boo toppee sikki kay wax doo corriger say sikk. Seytaane day liggéey. Yonent bi wax ne bu leen sol nangam, nga ne bu nu kenn rey. Waaw, yonent bi nee na bu leen def nangam, ñu ñun dañ koy def, ma ne ëpp naa wax di. Waaw, ëpp naa wax kat, loolu kenn du ko wax di. Yonent bi tere na nangam kay, naan bàyyi rek. Ala kulli xaal, nee na waa ji Abu Hurayra nee na waa ji dafa jàpp ñëw, yonent bi ne ko demal jàppi, mu jàpp delsi mu ne ko demal jàppi, mu jàpp delsi mu ne ko demal jàppi. Am ko fa nekk ne ko yaa rasulullah, maa laka amartahu an yatawadda, lu xew ba yow nga koy jàppaloo te nun ñoog moom ñoo bokk nu ñuy jàppe, lu xew? Summa sakata anhu, yonent bi ne cell ba ñépp ne cell, mu ne innahu kaana yusalli wa huwa musbilun izaara wala yaqbalu llahu salaata rajulin musbilan izaara. Mu ne ko kii ay yéree ma gudd, waaw, te yàlla moom lay jullee, te yàlla du nangu boroom du nangu julli ku guddali yéreem. Kere bi alayhi salaatu salaam waxee li man jarra thawbahu xuyala lam yanzuri llahu ilayhi yawma alqiyaama. Fa qaala Abu Bakar radiallahu anhu ya rasulallah inna izaari yastarqi ila an atahahadu. Fa qaala lahu ya rasulallah innaka lasta mimman yafaluhu xuyala. Bi yonent bi waxee ne ku diri ay yéreem ndax tiitaru, Bu yomal xiyaamee Yàlla du ko xool. Abubakar ne ko ah man de am naa problème, man dey am naa problème. Mu ne ko luy sa problème? Mu ne ko man sama tubéy dafa gudd, su ma jàppul fi geño gi nekk aj ko day buubu. Loolu la ko wax. Ah ya rasulullah, man de sama tubéy day buubu, su ma jàppul ci geño gi aj ko day buubu. Yonent bi ne ko yaa aba, mu ne ko, yonent bi ne ko innaka lasta mimman yafaluhu xuyala, yow bokkoo ci ñi seen tubéy di buubu te tiitaru tax, yow mucc nga ci tiitaru. Ah mbokk yi, loolu mu seppi Abubakar def teg fee. Am na ñoo xam ne seen yére bu guddee tiitaru taxul. Nit ñi nag mën nañoo ñàkk a xam yow ndax da ngay tiitaru wala tiitaru woo, loolu du affaire nit ñi. Bind bi am na solo lool. Bokk ci kabaa'ir yi mooy guddali yére, guddal tubéy, guddal nangam, guddal nangam, guddal nangam, te tiitaru tax, te tiitaru tax. Ah waaw waaw, bu tiitaru taxee bu yére ya bu tubéy ja àgg ca ron dojar ya, ndax moytu def ko di tiitaru. Junj naa sànq ci biir jataay bi, kii dem ci mbooloo, mbooloo mu ne daa am yére yu fay dem. Waaw, loolu yérekat yi xam nañ ko. Waaw, gaa yi xam nañ ko. Moo tax nit daan jàngale am tëni, alkaati yi am tëni, gendarme yi am tëni, militaire yi am tëni, am tëni. Gisaguma ci dëkk bi militaire bu sol xaftaan mukk, wala police bu sol caaya. Xanaa bu ñu civiloo nekk seen kër, waaye nekk ci tali bi sol caaya gisaguma ko ci kenn. Kon seen yére yooyu loolu lay symbolise, loolu lay wane. Léegi nag ki nga xam ne moom day waxtaan, day jàngale, day waaraate, day nangam, moom tamit noonu lay mel. Am na yére boo xam ne boo ko solee yema mbay gi ëpp dañ lay seetaan, waaye bu seeraay gi ëppee kawe gi dañ lay seetaan. Te itam nekk ca barab ba nit ñi war laa déglu di la seetaan, mën naa am sa message du jàll ci ñoom, duñ la dégg. Waaw, mën naa am sa message du jàll ci ñoom, duñ la dégg. Te buñ la déggut du ci ñoom, ci yow mi nga xam ne yaay jàngale ci nga bokk. Abubakar Sadiq lii ko yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam ne ko innaka lasta mimman yafalu xuyala. Nan ci dugg nun tam, nan fexe ba bu yére bi guddeet bu tiitaru tax. Ñàkk gudd ga nag moo gën, ñàkk gudd ga moo gën. Waaye laa xaraj bi tam am na ci solo. Wala xaraj mooy lan? Alayhi fii ma baynahu wa bayna al kaabayni, la tàmbalee ca digg dojar ba jëm ca, wala digg óom ba jëm ca dojar ba, fu mu fa yem baax na, waaye bu mu weesu dojar ba jëm suuf mukk. Waaw mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Yàlla na yàlla jëflanteeg ñun ci lewetam, lewetam gu rafet googu nga xam ne luy rafet moo la gën a rafet. Yàlla na yàlla yërëm nu ci yërmandeem ja, moom mi nga xam ne moo gën a mën a yërëm yërëmekat yi, te yërëm sunu mbokk ma Tafsir Gassama. Waaw, oustaz Tafsir Gassama ca Kër Madaro, yàlla na yàlla yërëm ko, woyof fa suuf ci kawam, yàlla na àpp sore lim doon def ci àdduna lépp la ca sunu borom rafetlu, yàlla na nangu lépp te fulande ko. La ca suñu borom rafetlu wut te it yàlla bu mu am mu jéggal ko lépp. Waaw, yàlla na bàmmeel dina flaayam, yàlla na bàmmeel dina flaayam. Noo ngi koy jaale daawa bi, di ko jaale jàngalekat yi, di ko jaale imaam yi, di ko jaale association islamique yi, di ko jaale jamaatu Ibaadu Rahman, di ko jaale mboolem koo xam ne kii xamoon nga ko, mu xamoon la. Tabarakallahu, jaajëfal na leen, jaajëfal ñu ñuy déglu, di leen bàyyi ci kanam tuuti ak suñu mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla jotaayam bii di xamtu. Ki leen nekkoon ci xarala moo di seen mbokk Adja Awa Thiaw.
Ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, ci def ci sunuy poos dara. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.